Waaye nag bu fekkente ne yow film bi ngay télé bi ngay aaye xale bi mu seetaan ko, bu heure bi jotee yaa koy wone ko kay seetaan ko, te boo fa jógee naan xale yi daal dégg nga film yi da leen di yàq, booba su boobaa loolu du mën a sotti. Te am na ci parents yi ñoo xam ne am na film yoo xam ne bu commencé ñooy woo seeni doom ak seeni soxna pour ñu seetaan. Yaa ngi koy aaye tux cigarette, te léeg-léeg mu gis la nga jënd sa cigarette di tux. Yaa ngi koy aaye yeneen dem cinéma, te bu dimanche nga ànd ak sa soxna dem ci cinéma ba ci week-end bi dellusiwaat. Kon dafay mel ne xudwa bi moom mooy li ci gën a am solo, mënta ñàkk. Royukaay bi, li nga koy wax daal jiitu ko ci. Su boobaa sax léeg-léeg sax nga dem ba tollu foo xam ne sax daanaka du jar sax ngay wax, na lay gis rek, na lay xool rek. Moom la ñuy wax at tarbiya bil xaal ak bil qaal. Waaw, bil qaal moom wax rek lay doon, defal nangam, bàyyi nangam. Waaye bil xaal nag da lay gis rek nga mel ni mu xam ne lii lu baax na, mu daal di mel. Ñaareel ba moo di li ñuy tuddee al bia as saaliha, ci jumtukaay yi nga xam ne dana dimbale way jur wi ba mu mën a yar doomam. Xam naa bee sax dafa xat lool ndax ñu joxe ci misaal, waaye gis nañ fii ci réew mi yu mat a bàyyi xel ci xale yi. Xam naa yu bari sax duñ ko seetlu, parce que fii zuruf yi, maanaam situation yi ñuy dund, dafa wute lool ak yi nekk Sénégal ci réew ma. Am na ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne gëstu nañ ci mbir mi, tiital na leen bañ jóg bind ci, wax ci lu ne, ñoo xam ne dañoo dund hijra, immigration, muy ñu mel na ñoom seen xaadim ñoom ñi. Am na sax ci suñ mbokki naar yi sax ñoo xam ne bind nañ ci ay téere, al usratul muslima fii Europa wa America wa Australia, andi inconvénients yi nga xam ne moom la ñuy dund ak conséquences yi. Waaye ñu xool nañ ne xale yi, boo seetloo, bu ñu demee ba toll ci war a dem li ñuy tuddee asilo, jardin ba, temps bi ëpp ci lu ñuy passé ci seen journée bi, bis bi, ñoo ngi koy passé ca seen mbokki italiens yi, moo xam ñi leen di jàngal la wala seeni camarades de classe yi. Daanaka li ñuy nekk ak seeni parents ci kër gi du bari, parce que yow amoo jot, ngay opéraay bi, ngay marchand bi, ngay camionniste bi, koo ci mën a doon, amoo jot. Heure bi ngay ne sa kër, heure bu gàtt lay doon. Heure boobu am na ci ni réew mi doxee ci wàllu jamonoy sedd ak jamonoy tàngoor ak conditions yi nga xam ne lay imposer boppam, danay dem ba léeg-léeg boo jógee ci liggéeyukaay bi da nga sonn coono boo xam ne dootal sax toog di laaj sa doom nu mu def, nu mu yendoog yooyu. Da ngay dem rek xéewul daal di fatu ji tëdd, te war a xëyaat suba teel teguwaat ci yoon bi dem liggéeyi. Bu kiyee nga def noonu, weekend bi ngay am akus néew sax daanaka day gàtt lool. Te temps boobu bi xale bi di am ci asilo, di ko am ak ay tubaab, di ko am ak ay, même bu fekkee am na ay bokki sénégalais am, bu dee maanaam ñu jigéen wala sénégalais bu dee ku góor, ñu néew la ñuy doon. Temps boobu jër te xeeb, lu am solo la ci yar bi, ndax dana ñëw léegi, mooy ñetteelu kii bi, ñetteelu, dégg nga, maanaam moyen bi ci wàllu yar, moo di wàllu taalim bi, muy jàngale. Te waxoon naa ci bi may tàmbali, ñoom ñaar ñoo ànd. Su ko defee nag foofu mat nay surveiller. Waxuñu ne bu kenn yóbbu sa doom ci asilo mu fa yendu, parce que xëy na loolu réew mi laaj na ko, waaye nag na am nag riqaaba, riqaaba daqiqa, mooy contrôle bu sew boo xam ne moom ngay def ci xale bi. Waxuñu riqaaba boo xam ne day ëpp ba da ngay def daxt ci moom ba du mën a dund dëgg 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 dund gu feex goo xam ne moom lu bëgg. Waaye nag bul ko boyal itam nag ba doo contrôler la muy def, lañ ko fay jox, lañ ko fay wax, orientation ya ak yi ci aju yëpp jar nay contrôler. Waaye nag nga def ko nag ci ak yewwute ak xel. Waaw, parce que du doon luy xaw a yomb tuuti. Fatawassatu fil xaalatayni, ni ko waykat bi waxee, da ngay digg doomu ci ñaari mbir yi. Waaw, ndax fa charru fi taqyidi wal itlaaq, ay wépp ay mi ngi ci boyal gu ëpp wala tënk gu ëpp. Te liberté fii, te fii li lay gëm la mooy yow da ngaa libre. Waaw, parce que de waxtaan nañ ko fii ci fu mel ni Amérique, nga xam ne fii sax am na fi léegi, xam naa numéro bi ñuy jox gone yi, nga xam ne fu ñu amee problème rek composé ko. Waaw, te mën naa andi musiba mu ne, te gàllankoor la ci wàllu yar.
Waaw, inconvénients yi ñuy jànkonteel fii ci la bokk. Problème boobu am nañ ko. Kon nag bàyyi xel aussi xale bi itam ci riqaaba boobu, di ko fuglu, di ko may xel itam ci ni nga ko koy mayee ci kër gi. Bu ñëwee itam ngay seet ñem di ko diglu, parce que xale bi moom lam yendoo ci bis bi rek, bu ñëwee balaa tëdd moom mën na ko wax. Mën na ko wax sax nii sax sudan, du ko sax bàyyi xel. Nga koy diglu nag, di jàngat ci moom, di xool ba xam ndax bàyyi ko fa mu dafa yendu bés bu set am na utilité, njariñ wala déet, wala ndax dafa boole njariñ ak lor. Su boobaa nga peser lor ji ak njariñ ji bu ci ëpp. Su fekkente ne ismuhu akbaru min nafa'i, wala boog dégg nga darruhu aqrabu min nafa'i, maanaam su fekkente ne lor ji moo ëpp njariñ li, su boobaa nag nga jël say responsabilité nag. Su fekkente ne njariñ la moo ëpp nag, fa lillaahi hamdu wa shukr, su boobaa nga mën a bàyyi. Kon yooyu ay kii la yoo xam ne am solo la. Li ki dolli ko mooy wàllu environnement bi. Environnement bi itam mooy ñaareel bi, bii asaaliha. Bii asaaliha bi moom mooy li gën a ñor nag, ginnaaw boo xamee ne royukaay boobu am na ba noppi. Te moo di, te bii ab bu ñu ko waxee, kër gi la, école bi, daara ja, feneen ak lépp rek, fépp foo xam ne xale baa ngi koy fréquenté rek, mu doon, mu war naa nekk fu favorable, lu set. Ndax al insaanu ibnu biati, nit ki moom mooy produit wu environnement, li ko wër rek mooy jeexital ci moom. Moo tax Cheikh al Khadim ci Masalik bi mu ñuy xamal njariñal ak importance su environnement, dégg nga mu naan: wa min dawaiha al firaaru min jamii madannati azanbi, waaw, li muqtadin muti' defe na. Ak waxit ne salaamatun min hindin maa ahliha an laa taxulla dahra fi waadiha. Soo bëggee mucc ci Hind, Hind mooy àddina rek ak ay problème am, ay yàqu-yàqoom, ay lëj-lëjam. Soo ci bëggee mucc daal, fexeel ba bul tàbbi ci xuram. Waaw, bul jaxasoog ñooñ àddina. Salaamatun min hind ma ahliha an laa taxulla dahra fi waadiha. Buñ la gisul ngay jaxasoog ñooñ àddina, te loolu moom dana leer sax moom ci moom ci boppam, ndax gis ngeen ci wàllu pratique ci yar bi mu ñu ko jàngalee ba noppi, gis ngeen ni mu doon doxale bi muy yar dëkkam yi mu sanc, yi ma doon tuddoon léegi, Touba, nga xam ne maanaam Daaru Salaam moo ci njëkk, Touba tege ci. Dara taxul woon mu koy sanc lu dul wut environnement bu favorable. Wax naa ko fi ba barki démb, nee naa gis ngeen am na bis ci njaareem ginnaaw Touba ju njëkk ja muy nettali ba naan mbooloo mi njëkk a tarbiya Touba, nga xam ne wax nañ ne fi ñuy jullee ay jàkkaarloog armeel yi, fa la njëkk a sanc def fa daara. Am na ñu wax ne maanaam jàkk ji mu daan jullee mi ngi ci biir armeel yi, soriwul fi barabu Cheikh Ibrahima Fall bi nekk. Fa la daan jógee dem di jullee. Wax nañ am na sax ñu nettali ne sëñ Mandumbe amoon na foofu ay tool yoo xam ne daan na ko bay ci yooyu jamono, tool yi dugub. Waaye xiifal gu metti gi, maral gu metti gi, liggéey bi nga xam ne du dakk suba ngoon ñu ngi ci, te boole ko jaamu Yàlla ak sikkar, dégg nga, tur Yàlla, jàngi xasida yi ak yeneen ak yeneen. Demoon na ba àgg ci suñ boroom ne ko: sa mbooloo mi ànd ak yow, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ndax duñu ay malaayika te xiifal bi ëpp na. Nee na mu daal di toppatoo lu ñuy wax xaal, xaal, xar ko jox leen. Daal di xaal de baax na lool, ndax dañ ciy lekk ba suur, naan ci ba màndi. Nee na xaal la njëkk a jox waa Touba ci loo xam ne aw ñam la ginnaaw xiifal bu metti boobu. Nga xool loolu, nga xam ne jubluwu ci lu dul rek ñu weet bés, parce que jaxasoo bi gis ngeen ci irwaaw bi, bi sëñ Mad Lamin di nettali tuxu yu bari yi li ko baraloon. Bi mu demee ba Touba itam jaxasoo bi am, taalibe yi am ay soxna, soxna yi dañuy am ay bokk, ñu am ay goro, goro yi du jóge ca taax yi di ñëw ci dëkk bi, ci Touba ak yooyu, di jaxasoog ahlu tarbiya ñi muy defar, te jaxasoo bi day indi ak yàqu-yàqu. Te waxoon naa ne izaalatu darari ci la bokk. Ngir mu sorit nag lor jooju taxoon mu seppiwaat ci biir mbooloo mi ñoo xam ne defar weesagul ci ñoom te war nañ leen a defar, mu génnaat dëkk boobu di Touba dem sax ci Mbàkke Bari.